Dëkk la, bu ñu defarul kenn du ko tee. Suñu dëkk la, bu ñu defarul kenn du ko tee. Bu ñu defarul kenn du ko tee.
Man ngembu naa ni Jaliba pour bëreel Gambia. Képp kuy doomi réew mi, lii de war na laa. Nañu fàtte yëfi nga xam ne ñu ni neen laa, ndax réew mi suñu réew laa. Su baaxee ñun la baaxal. Jàmm ju ñu àddina si xamee, bu ñu ko kenn yàqal. Li koy doxal nañu soxal. Ay du yem ci bopp boroom, bu ko kenn ñaan booram. Li xewoon fële ci Rwanda war naa doy, ay ëpp na. Hatred bi dafa doy, ëpp na. Lan moo tax ñu ni neen di bañante mel ni du neen? Hatred fees fi del, ignorance dañu tardel. Fexe leen ba bàyyi ci xel te di moytandiku lu nu mel. Jéem a raxas xol yi, xool intérêt si réew mi, bàyyi tribalism, jox liggéey ñu ko yellool te bàyyi népotisme. Jàmmoo, bennoo, bu kenn kennoo, nenu labal suñuy meloo, lu ñuy xëccoo amul solo.
Suñu dëkk la, bu ñu defarul kenn du ko tee. Suñu réew la, bu ñu defarul kenn du ko tee. Suñu dëkk la, bu ñu defarul kenn du ko tee. Suñu dëkk la, bu ñu defarul kenn du ko tee.
Hey yo, the secretaries, lawyers, doctors and teachers, farmers, plumbers, the fishermen and welders, carpenters, scholars, the nation builders. You better build this land. Do you understand? When we're ready to make it, we'll be building the nation with the real formation. We don't need corruption. In every occasion, let us build the nation. Sacrificing for the country mooy li gën. Don't be corrupt in your office, bon réew mi du dem. Lu koy jëmale kanam a war a doon suñu xeex. Amut xaaj ak seen, na ñëpp a represent. Let us come together, develop together, build the land together. Ready for whatever, backwards never. I'm ready to make it, together we'll make it.
Suñu dëkk la, bu ñu defarul kenn du ko tee. Suñu réew la, bu ñu defarul kenn du ko tee. Suñu dëkk la, bu ñu defarul kenn du ko tee. Suñu dëkk la, bu ñu defarul kenn du ko tee.
57 vehicles, you are giving it to parliamentarians. Where is the source? The parliamentarians themselves should challenge that.
Léegi APRC ak GDC ñooy opposition. All other that doesn't concern people, either UDP or NRP or PPP, they are all in the government.
Ay fan si gannaaw wala sax semaine si gannaaw, coow bi bëri woon na trop si dëkk bi.
Man dama against ID card mu nekk 450 dalasi. Man mosuma si ànda te du ma si mos a ànda.
Yow, xaalis boobu nu mu fa ñëwee, loolu nga war a njëkk a laajte, because social security institution loo xam ne social security warut a ñàkk a xaalis. Yëfi profit social security, loolu waxi waxtaani banda la, loolu dafa war a automatique.
Barrow, lu ma ko ñaan mooy na wàcce 3 years am. Su demee 5 years dafa am problème. Legacy bu mu fi bàyyi dafa bon. Right now amul direction bu correct. Réew mi ñëpp am nañ disappointment si nguuri Barrow.
Benn nit munta jagal réew. Da ngaa def li nga war a def, bàyyi keneen ñëw continuer, keneen ñëw continuer.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñoo seetaan, ñu rafetlu seen seetaan ak déglu bu baax a baax. Ñu fàttali leen ne Eye Africa TV ngeen nekk, yi ngeen nekk live si programme bi ñëw àllarba bu nekk, ñu tuppee ko Suñu Réew. Man maa ngi tudd Alhaji Abdoulaye Ceesay. Te nag programme bi dafa mel ni programme bu ama am solo la, ba pare programme bu nara tar la nag. Soo gisee ma wax loolu, am nañ fi ay ndaanaan, am nañ fi ay ndaanaan yi nga xamante ne ni ñu ama am solo lañ, te ñu ngi liggéey si yokkute réew mi. Ba pare wax ponk yu ñuy waxtaane tey nekk na ponk yi nga xamante ne nii ku nekk daf si nekk a stakeholder. Moo tax lu ñu def dara lu dul ñu dalal gaay ki nga xamante ne moom moo nekk Mr Essa Dampha, Mr Essa Dampha moom moo nekk am Coalition 2016 bi, lépp li nga xamante ne ni mooy communication, muy media bi, di jokkalante bi, moom moo ko toppatoo. Ki nga xamante ni tamit moo topp si booram moo nekk Mr Ahmad Jite. Moom nag taskati xibaar la, ba pare tamit nekk na bitim réew, am na xam-xam bi nga xamante ne ni xam-xam bu yànj la. Suñ fa jógee tamit dinañ dem ki nga xamante ni moom moo nekk MC Cham Junior. MC Cham moom moo nekk National Youth President bu Gambia, mooy GDC, mooy Gambia Democratic Congress. Mu nekk ñetti ndaanaan yi nga xamante ni ñooñu leen fi am, ñu bismillah leen si programme bi. Fu ñoo commencé mooy ñu dalal Mr Dampha, waaye tamit balaa ñoo dalal Mr Dampha, tey dañ ko swap tuuti. Mr Jite, gis nañ ne yaa ngi woon si bitim réew bi, dinañ la bàyyi nga dalal, su paree suñu naataango yi ñu dalal, dañu dugg si programme bi.
Thank you so much, Honorable Moderator, fellow panelists, greetings to all of you. And to those of you that are viewing the great EyeAfrica TV, greetings to all of you out there. A disclaimer, my Wolof is so bad.
That is totally fine.
If I speak Wolof here, people might not be able to sleep. I'm going to break ribs. But then, yeah, I mean, I am Ahmad Jite, a Gambian based in Canada, but very, very much interested in the well-being of Gambia and Gambians. And I am here for a short visit, a family visit.
Thank you very much.
And I am very happy to be on EyeAfrica, especially on this particular show.
We are honored and glad to have you. And just to reassure you that we'll use English and local language for the benefit of our local audience. So be rest assured, you can use any language that you prefer. Suñ jógee foofu tamit, mbokk yi, dinañ dem si ki nga xamante ne ni moom moo nekk National Youth President bu GDC, moom tamit mu nuyoo askan bi. Bismillah.
Jërëjëf, Alaaji, maa ngi laa nuyu, di la gërëm, di la sant bu baax si programme bu nga xam ne nekkuñ fi ay gan, muy Suñu Réew. Suñu Réew, suñ ko waxee rek dafa mel ne waxtaane réew la, ni réew mi di doxee ñu waxtaane ko. Ñu nekk ay ndaw yoo xam ne ñoo fi toog tey, cëpp suñu jubluwaay mooy pour am Gambie bu nga xam ne cëpp ko xam ne yaa ngi fi eewoo, Gambie bu neex na bu ko am. Comme di nuyu suma naataango nekk fi itam, bi mooy di first time ma toog a Mr Ahmad Jike si benn plateforme. Dampha moom nekk ku bees si man, because yàgg nañ daje si rajo fu nekk ñu daje, maanaam moom ku reasonable la in politics. Lii rek moo am solo, lii mooy débat bu nga xam ne dañuy waxtaan at bi dee ñu yëpp Gambien leen ñu gis réew mi.
Jërëjëf, Mr Cham, si yooyu noonu nuyoo. Mr Dampha, welcome to the program.
Jërëjëf, Mr Ceesay. Di nuyu askan bi, di leen welcome once again. This programme bu ama ama solo la. Réew mi waxtaan, alal, comme alali mbooloo la, waxtaan la. Réew mi du mën a dem kanam naa nit ñi toogut waxtaan, gis naka la ñoo mën a yóbbee. Being opposition or being in the ruling party, ñun ñëpp a ko bokk. Foog ñu wecci wante xalaat. So programme bu am bi dafa am am solo. Maa ngi nuyu Mr Gitteh, ñu ngi ko déglu, ñu ngi ko follow up since balaa ñu dugga si élection bi sax. Moom bokk na ñoo xam ne dañ fight dictatorship fii, di ko dalal waat si Gambia ak programme bi, di ko bisimla, because moom first time la, time am la si programme bi. Waaye man ak suma naataangoo MC, di ko nuyu, di ko rafetlu teewaayam bi bu baax a baax a baax. Moom suma xarit la, comme lu mu ko waxee rek, yàgg nañ di teew, yàgg nañ di daje everywhere, being radio station, being online TV and any other platforms. Yàgg nañ di daje foofu noonu, di rafetlu taxawaayam bu baax a baax. Di nuyu askan bi yëpp, di leen wax ne asalaamaaleykum, di leen bisimilah si programme bi.
Kooku moo nekk Mr Essa Dampha. Dafa mel ni programme bi neex na ba noppi, waaye tamit dinañ jël opportunity bi, because Mr Jite bi moo nekk first time am mu ngi ñëw si studio Eye Africa. Ñu ngi ko wan ne appreciate nañ ko bu baax a baax. Ba pare tamit yéen ñaar moom yéen doo leen fi gan. Bokk na yéen ñaar bokk ngeen plateau ba sona, clash ngeen ba sona si programme bi nii. So lu ñoo def mooy ñu starté ak Mr Jite. Mr Jite, gis nañ depuis new dispensation bi, nguur bu ees bi bu mu fi nekkee, yaa ngi jógee Canada, yaa ngi ñëw visit, yaa ngi dellu. Gis nañ tamit bi moo nekk yoon bi nga xamante ne nii, this is like the first time you talking to Eye Africa, like exclusive, and we in our studio, and we very appreciative of that. And we've seen you, like, from, we've been following you and the development that you've been, you know, engaged in, especially on the social media. So my first question is, You've seen the previous regime, you've seen this regime, and, you know, how do you see the new political dispensation in the Gambia?
Thank you once again, and thank you for welcoming me here. We're very proud of EyeAfrica. As you've said, I've been very active in the fight against the former regime. And of course, Kanteh is my personal friend and junior brother. We've been in the Red Cross Society for a decade together. And he had been printing T-shirts. He used to print a lot of our T-shirts for us and all of that. And when this election came, the coalition and all of that, he was one of the first media outlets to boldly be independent and, you know, transmit the programs of the opposition without fear. And I think that was very helpful. And we all commend him for that. And we are very appreciative of all of it, because those of us that were outside wouldn't have been able to know what was going on. And through this media, of course, we learned a lot. And through learning, through your media outlet, we were able to also contribute in return. Coming to your question regarding the new dispensation, when I came in, the first thing I found at the airport was a complaint by some people about, you know, certain things that are not going okay. And what that signaled to me was presence of freedom of speech. People are very highly comfortable to express themselves in the way they want without having to worry about the next person, because you knew what was happening here before the advent of this coalition government led by His Excellency President Adama Barrow. And I think, you know, there's a huge difference between the two, the former and the current. We're in a democracy, and the previous one was, you are aware of, a dictatorship. And I've seen a lot of things that I am very impressed with. I know we have a lot of work to do, but I believe we are on track. So in general, I'm happy.
You're quite impressed.
I am, I mean, if there is a better word than quite, yes, I would use that.
So you would use a better word than quite?
Well, I am extremely impressed. Because here is the thing. I know ko, m maŋ a loŋ fo i Mandinka kaŋo moyi.
You feel comfortable, okay, yeah.
So, falindiroo miŋ keta teŋ, a ye kuu baa le samba naŋ n na bankoo kaŋ. Freedom o faŋ soto, kuu baa le mu hadamadiŋ kundaa. Mansa Tallaa le hadamadiŋo taa, a ye a buuɲaandi. Aduŋ kabiriŋ a be hadamadiŋo la buuɲaa fo la, a ye kali a la ko a ye kali le ko ate le hadamadiŋolu bee buuɲaandi. Niŋ i ye Adama la buuɲaa, niŋ i ye a buusaa la, i ka a batandi baake, wo le be nuŋ jaŋ. Kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa naata, hadamadiŋo la ɲantoo ye a dii la le. Ŋa a loŋ ko, of course, a be use kaŋ waatoo doo, moo doolu ka a taa sila la miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Bari, alhamdulillah, m bota koleyaa baa le kono, kuu jamaa le tiɲaata, kuu jamaa le dunta ɲoo to, kuu jamaa le filita, kuu jamaa le keta miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la. Yoo, ka wolu bee bondi ɲoo to, and, you know, fixing and rearranging things and setting the direction is never an easy thing. So, I'm impressed.
Okay, before we continue, because you touched on a very important point, freedom of expression. According to you, I'm quoting here, the government gave the people freedom of expression. I believe a lot of people would disagree with you on that because they believe, or they say, they fought for it. They voted.
So a point of clarification. I didn't say government give people freedom of expression. But, you know, so this is how governments work. I mean, we all have rights as a country, but we agreed to put all of our rights together and Hand it over to a position or an institution to make sure that those rights, you know, are well managed. You know, we all have rights. But then the reason why constitutions and laws are put in place in a country is for all of us to get together and collect our power that belong to us and give it to someone. Now, the freedom of expression was fought by all Gambians. But then, the environment in which it is implemented, the power to control that environment is handed over to a government. So government creates that environment for people.
Okay.
And I think government has created that right now.
So who would you give the credit to?
Everybody.
No, be specific.
I mean, you know, okay, so you know government is...
No, no, I just want you to be specific. The people or the government?
There is no difference between the people and the government.
Yes, but it's important that I get your response in this particular matter.
Yeah.
Who would you give the credit to? The people or the government?
That's what I'm saying. People are the government.
Okay, the institution then.
Well, I mean, people also, I mean, occupy those institutions.
Okay.
So you and I, everybody, is government is the people. So, you know, Adama Barrow voted. He's the president of the country, but he went to the polls to vote. Hamat Bah voted. He's the minister of tourism. Ba Tambadou voted, like you. You both have one vote. So you've all, you know, contributed to the creation of that environment. Today he is holding a position that oversees some of those things and the way they are implemented. So everybody contributes.
Okay, I'll come back to you because that point, I think I'm not satisfied with the answer you've already, you know, given.
Okay.
I'll come back to you. Ma ñëw si yow, Mr Dampha. Yaa ngi laaxu woon, géej nga fi, géej nañ laa gis. Ba pare, kenn xamut si loo nekkoon. Naka la nekk, dëkk bi nekk di demee, Mr Dampha?
Xam nga man, loolu soo ma ko waxee, dana ma jaaxal tuuti. Because if you need me, you call me, I am answerable. You know, you talk, you just sent me message this afternoon that please send me your number. Not so? I give you my number, you tell me you are needed here.
Waaye Essa, Xam nañ la.
no, let me come. No, no, no. No, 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 no,
Essa, may ma balaa ñu ko, Essa, xam nañ la de. Essa, yow Tune in radio dina la dégga.
xaaral ma ñëw.
Si newspapers yi, ku xool ba for 10, 5 days, constantly, dina la gis. Te loolu géej na. Moo tax ma ne la géej nañ laa gis, ba pare géej nga si
Sunday before last, I was at King FM.
Sunday before last.
I was at King FM, yes.
No,
so I cannot jump in and go to your studio without inviting me.
No, no.
So if you want me here, you call me or you talk to me, I'm here.
Okay.
Just this afternoon you asked me to come. Afternoon bi nga ma text me, I need you here to come. So if you don't need me, I will not just come here and beg.
Mr Dampha, Mr Dampha, naka dëkk bi?
Jàmm rek. Alhamdulillah.
Naka la nekk di doxee? Because xam naa ne xam nga si dara, xam nga si lu bari tamit.
Comme governance in general, process la, continuity la. Stop, mu ngi dem. Alhamdulillah, affaire bi mu ngi dem ndànka ndànka, nit ñi ñu ngi kontaan, government mu ngi kontaan. So basically, I think ne affaire bi mu ngi dem. Te da ngaa gis ne sometime also, mun nga ma gëj a gis si headlines. Because you cannot always be on headlines.
Okay, then you
without having something Something to put there or putting you there.
with my point.
So loolu tamit mu ngi ci, waaye comme every time, ñu ngi monitor affaire yi, ñu gis affaire yi, because you've seen last 2 weeks we having rally. I was at the headline because I was the one who oversee that meeting. So if you tell me that, you know, danga maa gis, gëj a gis si affaire yi, dina ma surprise.
Coxuñ naa la nag.
Meeting boobu noonu, I was the MC for that meeting.
Exactly. So coxuñ naa la. That's what I wanted.
Yes.
Léegi coxuñ naa la.
Yeah.
Léegi you open the door for me.
Yeah.
I can ask the Exactly.
any question you want.
So we'll come back to you. Yéen ñaari pending questions ngeen am.
Yes.
We'll come back to you. So dinañ dem si, naka nga ko ooyee, sa opposition wala?
Suma naataango la, suma xarit la, suma friend la, because we all say the same thing.
The same thing.
You know, the same thing, yes, mooy Gambia. Moo ñu boole. Man nii laa ko gisee, kii nii la ko gisee.
Ok.
So it depends on the electorate. Gambians yi ñoo am seen kaddu, ñoo am seen vote. Gis ne maa moom fu mu feetoo lañ ko war a dénk, o man fu ma feetoo lañ ko war a dénk.
Ok, baax na.
Yeah.
Boobu important na. National Youth President bu GDC, MC Cham, dalaloon nañ la, bàyyi ñu dalalaat la léegi nii. Suma first question moo nekk, Moo nekk, gis nañ ne kii garal na fa ay kàddu. Yaa ngi ma doon xool, yaa ngi ma doon xool, yaa ngi bugg a tontu, waaye sa time bi jotut. Kii tamit wax na lu important, ba pare tamit bëggoon ngaa tontu waaye amuloo time bi. So dama laa bàyyi, ma laaj la yow, naka la dëkk bi di nekk di demee, because kii nii lu mu wax fii nii, am nga loo si bëggoon a wax. Mu ne mu ngee dem ndànk-ndànk, waaye mu ngee dem fine. Ba pare wax na I think tamit a couple of times. So let me get your reaction.
Waaw, jërëjëf, Alaaji. Foog naa ne dégg naa ñoom ñaari seen wax yi ñoom ñaari yëpp. Mr Jigé am na lu mu wax, mu ne wax na affaire yi freedom si airport bu ñëwee. Gis na ne ku nekk nga am right wax sa xalaat si réew mi. Suma Damfa tam wax na ne dëkk bi mi ngi neex, mi ngi daw, ñëpp kontaan neen fu mu nekk nii, ñi ngi kontaan. Ñoom ñaari seen wax yëpp d'accord ma si. Because Damfa yëpp d'accord ma si. Because Damfa su waxee ne réew mi nit ñaa ngi kontaan. Kontaan su waree am si réew mooy da nga dem si lopitaan fekk fa ay garab. Da ngaa gis dunda bi fu mu nekk nii mu ngi seer, nit ñaa ngi sonna fu mu nekk nii. Tey loo gis tey si Gambie dara wàññeeku wut, muy wàllu maalo, muy wàllu ciment, yoon yi yaa ngi jooy fu mu nekk. Si wàllu freedom, waaw, wax sa xalaat, loolu tey Gambie ni ñoo ko xeex. Man, yow ak keneen keneen ñoo eewu suba rang line dem jël suñu carte yi sànni, génne fi Yaya Jammeh pour gis ne am nañ freedom. Keneen ko xam ne mun naa ñëwaat Gambia, mun loo ko jël suñu loxo. Keneen su elect su winoon keneen, even Mama Kandeh su winoon sax, that freedom boobu mënu ko nangu suñu loxo. Freedom bi Gambie di ñoo ko xeex ba tey ñi am ñu am nii. So si wàllu dëkk bi nu mu doxee, ñëpp xam ne ne dëkk bi right now fu mu nekk nii, price of commodity dafa seer, dund baa ngi seer fu mu nekk nii. Even saaku ciment pour nga am ko sax problème la. Da nga ne lopitaan pour nga am garab problème la. So kon suñu waxee ne dëkk bi ni yaa ngi kontaan tey, soo ñu war a tax ni war a gën a kontaan mooy si wàllu dunda bi. Soo feebaree, soo demee faju, nga am garab xam ne mun na laa faj. Yooyu yëpp ñu ngi gis ni am problème boobu. Barki Demba Njaay maa ngi gis Bakaw fu mu nekk nii, yaa ngi dem Bakaw, even seen lopitaan bi pour ndox sax problème la foofu si lopitaan yi Bakaw bi. Loolu ñu ngi koo gis. Right now nga xool Brikama sax fu xam ne dafa la Damfa jógee, nga xool seen marché bi, seen yoon yëpp ñu ngi koy jooy fu mu nekk nii. So man du ma mën a nangu ne ñoom suñu waxee ne réew mi mu ngee dem right way, ba doxini réew mi baax na, man d'accord ma si loolu.
Ok.
I think I will have a response to that. I'm sorry, my Wolof is not good.
Of course.
When you speak
Wolof, yeah, man, when you speak English, I can even translate.
Yeah, so there are two key areas that he talked about. One of them being commodities being very expensive. Maanoo daa koleyaata, domoroolu daa be koleyaariŋ, booroolu buka soto lopitaanoo to. Number one, niŋ i ye democracy samba naŋ, mansa ka ke institution ti, mansakundaa ka kata, i kana i buloolu duŋ moolu la haajoolu kono. Kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa naata, I'm sure MC Cham will agree with me. One of the things that they are very highly concerned about was the well-being of the people. And to be able to satisfy people, moolu konoo i ɲanta le i ye a kata, wo kana kenseyaa. Naafuloo te keeriŋ, fuwaariyaa be keeriŋ, domoroo daa ka kali siyaa. Mansakundaa ye loodulaa soto. Wo lem ɲiŋ ti ko, feŋolu la daa, waatoo doo, miŋ ka a determine wo lem, i ka naamoo miŋ laa juloolu kaŋ. Niŋ moo ye feŋo saŋ, a lafita a waafi la, i ye naamoo miŋ laa ɲiŋ kaŋ, wo le be a determine na jamaa ɲiŋ be waafi la jelu le la. Mansakundaa naata i ko, Gambia bankoo kaŋ, ntolu lafita le maanoo daa ye talaa, maanoo daa koleyaata, lafita le baluwo a daa ye talaa. Maanoo, sukuroo, fariɲoo, aniŋ ɲoolu. Feŋ wo feŋ niŋ a tuma ko i ka a samba naŋ, lafita a daa ye talaa. I ka naamoo miŋ laa a kaŋ, tax on basic food commodities, mansakundaa ye a bondi. It was about 32 or so percent. Government eradicated that. It completely removed it. But this is a liberal market. We're trying to liberalize. Government cannot go and force fellow Gambians. In fact, most of these businessmen that import rice, flour, sugar, Gambia diŋolu lelu mu. Itolu lelu ka maanoolu samba naŋ, mansakundaa ko i ko saayiŋ naamoo miŋ be laariŋ ali kaŋ, ntolu ŋa a bondi le, dukare, ali maanoo daa talaa moolu ye. Bari i maŋ soŋ ka maanoo daa talaa. Woto mansakundaa taata, Gambia diŋolu faŋolu le be tilimbaliyaa tiliŋ kaŋ ɲoo la.
Yeah, but are you telling me that is all the government can do?
That is all they can do.
Well, what else do you want government to do? To go force people?
Isn't there a mechanism that should be put in place?
Well, I mentioned something. I said this is a liberal market. We're trying to liberalize the market.
I think, Amat, can I come?
Wait.
Because when President Barrow was campaigning, he was telling the electorate, "Whenever I'm elected into office, I will reduce the bag of rice for 700 dalasis."
I will reduce the bag of rice too?
For 700 dalasis.
Well, I mean, there are places where you can get a bag of rice for, I don't know, 700, but for 800.
campaign trail
Where?
But then, Of course.
in Gambia here? No, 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 no.
Of course, of course.
No, no, no.
Of course. Well, I mean,
where? Can you tell me the village or the places where buy bag of rice 900 dalasis?
Just let's get into this particular point and let us be.
No, no, you
No problem, no Yeah.
Let us be. I didn't say seven. I said I don't know whether, I don't know. I said I don't know whether 700.
Okay.
But I know.
But exactly how much?
I bought a bag of rice. In fact, I bought a bag of rice in Brikama for 650.
650.
Well, I mean, it may not be a 50 kilogram bag of rice. So it depends on which bag of rice you're talking about again.
But you bought it. I'm sure you confirmed how many kilos.
Well, I mean, I'm not saying it's a 50 kilogram bag of rice.
Yes,
but the point is,
wait, wait, just please. How can you pay 600 dalasis and not know or not confirm how many kilos that bag of rice is?
I said I'm not saying. So if I said I'm not, I said I am not saying it is a 50 kilogram bag. So that should, if you, m maŋ a fo ko.
I know very well what you're saying.
Okay.
How many kilo?
Well, it could be 25, 30 kilograms. I actually did not confirm that between me and God.
Okay.
But I think it's less than a
that is about the 20 bag, 20 kilo.
No, it should be more than 50. But that's actually not the point here.
It's about
The point is, government plays its role. We have a responsibility as citizens. If 30% or 25% or more of tax is removed from importation of basic food commodities, what is stopping our big businessmen from reducing the price of rice? Can you explain that to Gambians?
Well, I think maybe the government should put mechanisms in place that would address those issues.
why
Don't you think? Don't you agree with me?
Why? But the
But you cannot just tell someone that, you know, there is no more tax and you can do whatever you like.
No, they do not say you can do whatever you like. There might have been a price range. When you sell a bag of rice for 10,000 dalasis, then you are in a trouble, and government would have to intervene. But I mean, when somebody, you know, brought in, I mean, a ship or whatever of rice, government's role, because I said it again, this is a government that is trying to liberalize the market.
So you still, you know,
I believe
you're still gonna stick with your claim?
I believe Gambians are not, you know, genuine enough to themselves. Businessmen of Gambian origin.
Can you please repeat that?
I think Gambians, and when I say Gambians in this case, I am talking about the business community, people who were selling a bag of rice for a price that was there before the tax was removed. And they never, you know, reduced a bag of rice. What explanation do they have for the community? And again, Gambians that are buying these bags of rice need to rise up and speak to those people, because when Barrow does something wrong,
Who are they supposed to speak to?
When Barrow, go to a businessman in the shop, tell him.
No, wait, wait.
go to, look, You go to,
I don't think I, as an individual, has the right to walk to a business person who is doing his business and trying to impose on him. But we'll come back to that. Wala, non, non, fu mu nekk nii, dafa mel ni affaire yi dafa neex ba noppi. So yow dama la xaar. Na ñëw si yow, MC.
No, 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 because yow sa response is important.
Xaar laa ko, yow xaar laa ko.
Waaw, MC.
Waaw, léegi, waaw, dafa am.
No, no.
Waaw, dafa am.
Wait, I'll come back.
Very, very, very calm. So I want to be very
calm.
You will never calm. Man xam naa doo calm.
No, I want to maintain.
Doo calm, xam naa.
Mr. Dampha.
Okay.
Waaw.
Mr. Dampha.
When my time comes.
Waaw, no problem.
Give it to me.
I assure you, I'm gonna give, no, no, I assure you that's gonna happen. Mr. MC. Kii lu mu wax, ndax nit ki mun naa dem, Gambian bi mun naa dem si businessman bi ku dee jël rice di ko jaay price bu ko neexee, ndax mun naa am na right pour wax ko dara?
Non, Alaaji, man dama am gàcca. Man dama rus. Because bu kii di mu waxee sax, man mu ma wane su nekkee ne président Barrow nii la bëgg a opérer Gambia, kon it's high time mu joxe lengay. Su nekkee sa government da ngeen toog, ngeen bàyyi wàññi tax bi ne tax free pour mën a isi maalo. Ba tey di business community bi tey seen price mënuñ koo wàññi. Kon la moo tax ñu am nguur? Because da nga am Minister of Trade bu nga xam ne moo war a engage all the businessmen, wax ak ñoom, wan leen lii mooy suma tarif, tax bi ni nga ko wàññi, but saako maalo nii la war a jar, nii la war a jar. Mu ne leen mu naxaree muy am. It's not about imposing them, but da nga leen wàññi tax, tax amaatut, free of tax la wax. Foog naa government war na mën a am responsibility ne amount bii la ñu jaay maalo. And business community bi nañ ko def. Suñ ko defu, the people have the rights pour génn taxaw ne waaw, ñun léegi lii la ñu jënd maalo. For how many years la government wàññi tax boobu? Depuis kañ la? Ba léegi saako maalo mi ngi wàññi. If not, nekkul ne even saako maalo rek moo seer Gambia. Even ndawal dafa seer, jën dafa seer. Jën bu nga xam ne noonu kobo dañ ko doon mayee si marché bi, léegi 3 kobo 5 dalasi la or 75 dalasis.
Ok.
So it's not about only jën, it's not about only maalo, but da ngaa gis ne soble mu ngi seer, diwlin mu ngi seer, dund baa ngi seer, yëpp a seer in Gambia. Bu nga xam ne right now mu ngi gën a yokku, dara wàññeeku. Saako cement is almost 300 plus fu mu nekk nii. How many Gambia ñoo mën a am afford boobu pour mën a am saako ciment pour dugal seen kër yi? So problème bi nekkul ne su nekkee président Barrow government am la, wàññi na tax up this level ba léegi saako maalo mënut a wàññeeku. Peut être foog naa Ama Jigéen dafa fàtte ne moom bu gaa doon campagne nekku fi woon. Président Barrow dafa am lu mu digoon Gambien si ne bés ba la ma jël boppu réew mi, dinaa make sure saako maalo dinaa ko wàññi 700 dalasis.
Moom mu ne jënd na saako maalo.
Déedéet, moom saako maalo yu mu jëna, bu mu jëna mooy saako maalo ndaw yooyu, it was mu ngi doon jar ay 500 dalasis time boobu sax.
Ay saako maalo la regardless.
Mooy yu ndaw yi, yu ndaw yi em nii la, yooyu la doon jëna. Wala saako maalo mu ngay jar 1000 plus. Président Barrow ñoom seen government dañ waxoon Gambien si ne suñ jëlee boppi réew mi dinañ wàññi saako maalo. So all this problem is caused by President Barrow, because loolu la reforms su nga xam ne loolu la Gambien soxloon. Suñ defoon reforms yooyu at this time, kon yëpp tey président Barrow dañ ko isi pour mu isi ay reforms. Xam yooyu leen soxla si moom.
Dañ ko isi, loo mean dañ ko Yow bokkuloo si de.
Gambie dañ ko elect. Man rek, man awose, man maa ngi taxaw am suma candidate, moom laa doon campagne.
Ok. Non, dama bëggoon a confirm.
Waaw, man dama doon campagne suma candidate mooy Honorable Kandeh. Waaye Gambien si dañ elect President Barrow president of transition pour gis ne all the reforms yëpp lay na a strong foundation. Bo suñu waretee ba egga this time mun egga léegi fi nekk, dund ba dafa seer. Gambie foo dem si dëkk bi yaa ngi jooy, nit yaa ngi sonn fu mu nekk nii. Néegi yëpp, every Gambian is a beggar fu mu nekk nii. Nit yaa ngi taxaw si mbedd, nga taxaw si mbedd ñu laa ñaan tey sax ñaata nit laa tëjee si mbedd bi, mais ma jënd lekk, dama bëgg jënd añ. Coono bu mu ngi am si réew bi fu mu nekk nii. Nit yaa ngi sonn fu mu nekk nii.
Okay, MC, I know you want to respond. I know you were eager. Just give me one moment. I'll come back to you. For now, I'd like to pose this question to Mr. Dampha. Gis nañ, dégg nga MC lu mu wax. Xam naa ne yaa ngi yaaxamti because almost tuuti nga téye ma sax. Barrow, President Barrow, comme according to MC, mu ne nit yi dañ ko elect pour transitional government, mu ñëw mu def reforms, then mu dem. Ba pare nit yu bëri ñu ngi wax ne Barrow dafa divert si lu nit yi taxoon ñu saanil ko. Léegi moom mu ngi def his own thing, mu ngi implement his own idea and agendas. Dégg nga ne nit yi ñu ngi ko accuse ne dafa bëgg a continuer, dafa bëgg a, like, exceed lu nit yi waxoon.
Man balaa maa ñëw boobu noonu, da ngaa forward that question, I will come to that. Okay. I have to come back to this issue.
Which one?
This is what demee, because foog ma dimbale suma naataango tuuti, Mr. Jite, pour leeral kii. Xam nga moom suñu dajee fii always mu ne dama gàcce, gàcce dana ko rey. Dana ko rey de. Yes, always gàcce dana ko rey. All right, to the point. To the point. Ñun ñoo campaign. First and foremost, président bi su taxawee si campaign platform ne soo leen electé dinaa leen def saako maalo at least 700 dalasi. Su fekkee wax na ko. Waaw.
Déedéet, yow war ngaa xam ndax
Non, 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 xaaral, xaaral, non, non, non.
Wax na ko wala waxut ko?
Kombo fi laa campaign.
Ah, yow.
Yeah, we are responsible of West Coast.
Was not among the campaign trail of the president. Mun na nekk wax ko, wax na ko feneen boo xam ne I am not privy to the information. Waaye I will not deny. Because su fekkee de wax na ko, it's not a problem. Waaye waxul, déggul Gambian si ne first 1 year, first 2 years laa leen defar loolu. Ndax wax na ko?
So joxewul specific date.
Because he's still the president. No, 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 you cannot be doing that.
Continue, continue, yeah.
He is still the president. Mandaam jeexut. Xëy na balaa mandaam jeex mu nekk 600. Because that's a contingency plans lu mu def. Loolu su waxee 500 sax maalo bi mun na jar loolu.
Lan mooy Okay.
That's what I'm coming up. All right.
No, no.
One, jéego bu government bi jël pour gis ne affaire bi wàññeeku na. Let me just buttress on some of those jéego yu ñu jël. Foog ñu ñëw, time bi mu ñëwee first, ñu call business community. Dañ oo business community bi yëpp, ñu ne leen léegi lanay problème, because ñun suñu bëgg a bëgg mooy gis ne saako maalo, dunda bi, diwlin, farine, saako ciment yooyu mu wàññi. Loolu mooy suñ priority bi. Because government, they have to see the dividend of change, not only because of the freedom of expression. Boobu sax su ma ñëwee foofu dinaa wax ne président Barrow moo ko jox Gambian si. Gambian si, waaw, that's my step. That's my stand.
Okay.
Lu tax? Gambian si since 1965 ñu ne Gambia am na boppam, dañ yàgga di sànni karta. Xanaa tey lañ commencé di sànni karta? They have been voting Jawara era for 30 years, Yaya Jammeh era for 22 years. Lu tax amuñ freedom of expression? Te ñu ngi teg seen ko carte loo keneen.
So yow Barrow ngaa jox credit?
Barrow laa jox credit because moo ñëw ne dig boo xam ne def na ko fat.
So yow
loolu credit boobu ne goes to Barrow.
Ok, may ma, may ma, may ma.
Ok, boobu mas No, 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 no.
continue. No, no, you'll continue, I assure you.
Yes. Xaaral, no, I have to answer point by point. I have been listening.
I know.
Otherwise programme bi du dem. Hey, dinaa yàq sa programme de.
MC, may ma.
If you just cut me, I will.
Mr. Dampha.
Yes.
Ma nekk di moderate programme bi.
You are nekk,
waaye I assure you, wait, I assure you that you're gonna be treated equally. Dinaa jox ku nekk time, dinaa ko jox plateforme mu disseminate lan la bëgg a disseminate. Waaye dama bëgg nga jox ma chance bi, nga jox ma suma doole bi pour ma moderate programme bi comme nu ma ko bëggee. Dinaa la laaj sa question bi because dama bëgg nga confirmal ma fii nii. Nga ne Président Barrow nga jox credit bi.
Waaw.
Freedom of expression.
Good.
Léegi, what about 1 million almost ñu sànni karta pour gis change?
Waaw.
Léegi ñooñu nag?
Good.
Because
xam nga ñoom, they have their mandate, they have a constitutional right. Xam nga ba sovereign, any sovereign people, every sovereign state, doomu réew mi, they are sovereign people. Léegi ñoom yëpp dañ am kaddu, dañ am kaddu seen carte bi, waaye seen doole bi ak kaddu bi yëpp dañ ko ñombo ñombo jox ko teg kenn nit. Kooku, they will hold him to account. Fekkee moom misuse na ko, defu ko luñ bugga, dinañ am compte boobu. Compte boobu dina ñëw, mooy next election bi su buggee déclare boppam, dina war a demal fale. Yow luñ la joxoon defuloo ci dara. Léegi dinañ seet keneen. Léegi su nit ñi yëpp ñëpp ñombo ñombo gis seen kaddu bi yëpp jox ko teg si loxo président Barrow, moom mu ngi def lu ko war. Kon
si sa gis-gis wala si sa gis-gis?
Soo amee contracteur mu ngi def li nga bëgg, lu nga ko bëgg, da nga thank you very much.
Non, non.
Kon nañ ko wax thank you si loolu. Jox nañ ko contract.
Mr. Dampha.
Jox nañ ko contract.
Ok.
Def, mu ngi def loolu. Ok, léegi lu tax léegi saako maalo bi ñu ngi ko ŋaañi ba mooy responsible?
No, no, I'm not.
Lu tax ñu ngi wax ne mooy responsible si saako maalo?
No, no.
Dunda bi mu ngi mooy responsible. Foog jël nañ ko, waaw, we accept that we are responsible of that.
Mr. Dampha.
President Barrow is the one responsible for that. Waaye su responsible loolu, ñu ngi ko ŋaañi ne mënut a wàññi saako, mënut a def lii. Léegi lu def ba mat, kontaan nañ ci, nañ ko jox crédit boobu noonu.
Ok, léegi may ma.
Boo xam ne lapsus la, ñun ñëpp d'accord ne ŋaañ ko. Waaye foo xam ne it's a credit to him, nañ ko jox crédit bi noonu.
Waaw, di nga
Léegi jéego buñ jël ko affaire yi jula yi.
Non, non, Danga maa déglu, danga maa déglu.
xam nga dañ am meeting ak jula yi.
I just want to make a point balaa maa dem ak suma naataango, Mr. Gite.
I just want, jox ma time am.
No, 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 Wait, wait.
I want to elaborate about what the government did to face the business community.
No, no, no. We have the, We have time.
And what was the agreement?
We have time. Don't worry. Lu ma bëgg a put message across, njiiti réew mi, Président Barrow, moom moo nekk commander in chief. Moom, ñu ñoo ko sànnil karta, ñu ñoo ko jox lekka bu moo lekk, naan bu moo naan, air conditioner am bi, doomam yi ñuy fay leen school, oto bu moo dawal, essence am, jabaram, ñoo ko providal everything pour ñu entrust ko ak suñu wealth ak luñ yaakaar, luñ am, ñu jox ko ko. So su nekkee ne mu ngee def, I don't think ñun war nañ koo jaajëfal. Just that point, to make that point clear, I just wanted to get that out. So fooguma ne luñ ko jox pour mu defal ñu, su ko defee war nañ koo jaajëfal, because loolu moo tax ñu def ko, ñu créatal ko environment bi yépp pour mu def loolu noonu. That's just one point. Yaa ngi gis naa ne
Yaa ngi ma laaj noonu, or you want to contract? Let me just Why we have to give credit to him?
No, I'm not.
I know I have the point why you have to give credit to him. Yow, even sa doom sax, xanaa yow sa doom ak sa jabar si kër gi, nga ñëw nga ne la joxe, jënd naa la minti, amal, jënd naa la seekul. Mu ne ma, "Thank you very much, daddy. Thank you very much, my honey." Loolu sa wargal la, yaa ko teg si place bi, yaa jur sa doom, yaa ko war a def. Waaye su la waxee ne jërëjëf, boobu dina la meeg nga kontaan, nga def moo. Wala in shakartum la azidannakum. Yàlla moom sax wax na ko. Mu ne soo leen ma thank you, nga ne ma, ah, li ngeen def nii baax na, alhamdulillah. Loolu dinaa tax ne ma dolli. So da ngaa gis liggéeykat yi bu nekk nga romba ci moom nga ne, "Jërëjëf, liggéey bi rafet na." Fekkee yaa koy dee fay, yaa ko dee jox añ, waaye nga def loolu de dina tax ne moom honest, moom dina, ah, gars yi de, dama war a góorgóorlu. Because gars yi ñu ngi yëg ne maa ngi def, ñu ngi def ne xaaral ma, bu ma leen teg gàcce, xaaral ma def more and more. That will give you extra motivation to do more. So loolu moo tax pour wax ko ne jaajëfal, nekkul ne by force la. Soo ko mënta wax jaajëfal, fine, waaye soo ko mënee wax jaajëfal tamit, lu gën a rafet la. Lu gën a rafet la si mbir mi.
Ok, yow understand.
Yes.
So si sa gis-gis daal, comme suñ ko waxee jaajëfal, it's fine.
It's fine.
Suñ ko waxul jaajëfal, it's fine.
It's fine.
Gis naa ne ñoom ñaar rek bu ñu doon wax, yaa ngi bëggoon a tontu. Gis naa nga jël mic bi ekkiti ko ñaari yoon. Lan nga bëgg a count?
Well, I mean, MC ye kuu jamaa le fo jaŋ. Wolu kono a ye jaaraloo la bundaa maa, ŋa a loŋ ko feŋolu la daa la koleyaa, moo bee ye a loŋ ne ko juloolu ɲanta wolu le jalayi la. Mansakundaa loodulaa meŋ ti, mansakundaa ye wo ke le. Niŋ i ko i be mansakundaa jalayi la ɲiŋ kuwo la, i be boyi kaŋ mansakundaa kaŋ ne. Gambiya diŋolu ɲanta i balafaa ɲoo ye. Gambiya diŋolu ɲanta niŋ i be i la naafuloolu ɲini la, i ye a ɲini ɲaa-ɲaama miŋ ye a loŋ ko i te ɲoo toora la. Gambiya diŋ, saroo ka diyaa n ɲe. N taata saroo saŋ, n be taama kaŋ ka bo turntable to ka taa Brikama, ŋa saridiŋo tara jee. I ko saroo kiloo dalasi 50. Saroo kiloo kiliŋ, dalasi 50. I ye a wee, a taata kaaɲaŋ almost 500 dalasi saridiŋ kiliŋ. I maŋ wo saroo import naŋ, i ye wo saroo dookuu jaŋ ne, i ye jiyo bondi koloŋ kono, i ye a boŋ, saroo ye feŋ ke a ye meŋ, i ye naa i ko saroo, watermelon, i ko kiloo kiliŋ dalasi 50. Brother, wo ite faŋ.
Benn xaal.
Haa.
500.
Yes.
500 dalasis.
Yes.
Si boori turntable.
Yeah, I mean, so my driver is here. I mean, my friend is here.
Kon di nga disagree with Mr Dafa time mu waxee Gambia ñëpp a ngi happy, ñëpp a ngi kontaan, because su nekkee man war naa jënd xaal 500 dalasis.
Well, niŋ Mandinkoolu ko, baa jaata, i maŋ a fo jii ti jee.
Disagree nga foofu.
No, you are not understanding the situation.
I understand.
N ko, nte ka miŋ fo, niŋ feŋolu daa koleyaata, moo te mansakundaa jalayi noo la wo la. N be mansakundaa la, a la ɲantoo dii la a la le, itolu ɲanta miŋ ke la, moo wo moo ye loodulaa le soto, mansakundaa loodulaa miŋ ti a ye wo ke le feŋolu la kuwo to, bari n lafita bori la wo to la le saayiŋ. N ko, a ko booroolu buka soto lopitaanoo to. Gambiya diŋolu ka jaŋ le joo jaaraloo la fannaa la, i ka kodoo jaŋ le joo? I ka paracetamol nene maŋ dadaa Gambiya jaŋ. Boori kese kiliŋ fo n ye i ka miŋ dadaa Gambiya jaŋ. Mansakundaa ka a bee saŋ naŋ ne. I ka a saŋ niŋ foreign currency la. Mansakundaa la fankoo be ɲaadii, kodoo jaŋ le be mansakundaa bulu? Ntolu la ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ, this government, Yaya Jammeh jamaanoo, a ye kodi jamaa le donto Gambia bankoo tooyaa la. Jamaa baa bi jee, a maŋ a dundi dulaalu to a ye a donto miŋ kamma. Juloo miŋ be Gambia kaŋo la, Adama Barrow ɲolu maŋ wo juloo samba naŋ de. Bari i ye wo juloolu miŋ taa, a maŋ i dundi, i ɲanta duŋ na daameŋ, Barrow le ye wolu keetaa, a niŋ a la mansakundaa, aduŋ i be wo juloolu joo kaŋ.
I be a joo kaŋ.
Muŋ na i te a joo la? I be wo juloo joo kaŋ. So, kodoo miŋ ye a loŋ ko i ka a kafu ɲoo ma, budget allocation, miŋ ye a loŋ a ka taa jaaraloo la bundaa to, a te Gambiyanoo bee sii noo la. I ye dulaa wo dulaa je, Gambia la budget, i ka kodoo miŋ bondi pour budgetary allocation for the country, it's not enough.
But whose fault is that?
It's Gambian people's fault.
How do you mean?
I mean, but i be jumaa le blame la ko Gambia ma, nte maŋ naafuloo soto? Wait, wait, wait. You don't have money today. You probably want a car, right? You don't have a car. Who would you blame for that? If there will be anybody to blame, it's yourself. Do you want to blame God or me Or your father for not having a car? So that economic situation, Gambians are to be blamed because miŋ be keriŋ, Gambianolu le ka dookuwo ke Ministry of Economic Affairs, Gambianolu le ka dookuwo ke GRA, Gambianolu le ka dookuwo ke Gamtel, Gambianolu le ka dookuwo ke Social Security, Sierra Leoneanolu niŋ South Africanolu buka dookuwo ke jee. Kodoo miŋ ɲanta kafu la ɲoo ma, bankoo bee ye munafaŋ a la. Gambia diŋo, ite dammaa ye a suuɲaa, ye taa ye i la haajoolu topatoo a la. Moolu bi jee minnu ye a loŋ ko i mu director le ti, i ye musu fulalu soto, i ye diŋ luulu soto walla worowula, i ye moto baalu dadaa, itolu la salary mu dalasi wuli 30 le ti. I ka i diŋolu samba Marina International, i diŋ luulu. I ye wo kodoo bondi muntoo le? I ye koridaa baa fula loo, niŋ i diŋolu pareeta, doolu be university Angleterre, doolu be university France, doolu be university United States. I ye musu doo soto Angleterre, i ye doo soto America. Director, n ka wo le fo i ye. Every 3 months, i ye taa ɲilu doo doo jiibee. I ye wo kodoo bondi muntoo le? Gambians are to be blamed for the problem. But let's go back to the health sector. Dukare maakoyi, m batu, m batu. Adamadiŋolu ɲanta le ŋa Ala tentu, la in shakartum la azidannakum. Wo mu Kuraana aayoo le ti. Gambia la health care, niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye, a cheapta le to a point that it cannot sustain, it cannot be sustained. Booroo daa koleyaata, m buka booroo dadaa. Niŋ musoo konomaata, niŋ i ye a samba private clinic puru a ye wuluu jee, C-section. Go to any private clinic. I be i charge la, nte ŋa miŋ witness, i ye moo charge 33,000 dalasis puru i ye C-section ke a la. C-section, niŋ i taata Banjul lopitaanoo to, the only thing they ask you for, wo le i la ID card ti. Musoo bi taa Banjul lopitaanoo to, aduŋ dokitaroolu miŋ ka a fara, dimbaaya tiyolu le mu, i ka i joo le. I ka a konoo fara sisoo miŋ na, a ka saŋ ne, a buka dadaa Gambia jaŋ. Niŋ i be i konoo fara la, i ka i pengu le, i ka boori jiyo le ke i kono puru i baloo kana i dimi. The anesthetics, they are bought. Boori kesoo fanaŋ i ka miŋ miŋ, i ka i laa laaraŋo miŋ kaŋ lopitaanoo to, i ka a saŋ ne. Darapoo miŋ bi jee, i ka a saŋ ne. Minnu ka ite la buŋ kono taa, i ka a fita, cleanersolu, i ka i joo le. Okay. Bari ite ka dookuwo ke, m batu, m batu, m batu, wait. Ite ka, no.
Just let him finish.
No, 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 I will come. I will come. I'll finish. I'll finish. So niŋ wo bee keta, niŋ wo bee keta, ite buka feŋ joo, i ka i ɲininkaa miŋ na, do you have your Gambian ID? Yes. They discharge you. Ite ye wo ke.
Isn't that what's supposed to be done?
I mean, those of us that are outside.
No, no, yeah, just yes or no.
Well, yes.
That is what's supposed to be done.
But no, listen, I mean, it's I cannot just say yes or no.
No, no, no.
That's too simplistic. I said yes, but I'll have to increase. I'll have to add.
Go on.
You know, yes, it is supposed to be done, but, you know, there is need for restructuring of the way our healthcare works. Either we charge people a lot more money to deliver high quality healthcare, or Gambians stop corruption and killing each other. Let the money that they are using to kill each other be spent in these health facilities and other areas that are needed.
You've already talked about a lot of things.
to develop
One of them is corruption, which would lead to my next question to MC Cham. MC, ma dem si Olof. Déglu nga Mr Gitteh waxtaanam bi ba pare, wax na am na government officials yoo xam ne ñu ngay jël koppari askan bi di ko defee seen noflaayu boppa. Ndax Gambia fu mu nekk nii, officials yi, naka nga gisee nit ñeneen ñit ñu nekk di wax ak yow si sa boppa yaa ngi si dëkk bi, naka nga gisee corruption si dëkk bi?
Jërëjëf Alaaji. Foog naa ne dinaa, bala maa dugg si affaire corruption, foog naa Mr Jiki bu mu jógee Amérique ñëw Canada, waroon naa go over rajo yi, si lapitaan yi, mu xool condition si lapitaan si, mu xool nu patient yi nekkee foofu.
Canada.
Tey su waxee ne budget bi, health budget bi this time dafa increase to National Assembly, ministre bi sax bu ñu ko ooyee wax na ko, accept ne dafa increase. So foog naa moom war naa mun a xool ne tey su waxee ne right now luy Gambie di fay pour am pour lapitaan dafa cheap, But soo bàyyi xel for the past government sax, despite anything xam ne ñu ngi wax ak that government, but da nga am even paracetamol, da nga am some garab xam ne di nga ko mën a am. But léegi da ngaa dem lopitaan léegi pour nga am garab problème la. So that is why that? Because tey dañ am change bu nga xam ne foog naa su mu bëggee compare the past government and this government, kon ñu demun fenn.
Feel free to respond to.
Well,
yeah, continue. No, I'm just giving.
No, no, I don't know. No, bu mu waxee, bu mu wax, man dama ko bàyyi mu wax, tontuwuma ko. So he should allow me because Dampha bëggul loolu. Understand nga? Because Dampha bëggul loolu, because man loolu laa gën a garaaw, because I can do that. But maa ngi ko bàyyi. Understand nga? But he should allow me to land. Understand nga? He should allow me to land. Because I'm very good in that area. Moom Dampha xam na loolu. Man mun naa loolu. Ni mun naa nekk muy wax may tontu. Waaye soo gisee ma bàyyi leen, because dama bëgg pour ñu am nice debate.
No problem.
Ku nekk mun a wax sa opinion, ñëpp déglukat yi ñu mën a xam kan mooy wax lu xam ne moo gën a make sense. Because fu mu nekk nii, Gambia dafa tollu state bu nga xam ne si wàllu corruption, tey sooy blame si wàllu ko, kan nga war a blame mooy President Barrow. He's the president of the country.
Not at all.
Because he's the head of states. Moom moo war a fight corruption.
Yeah, no?
Moo war a fight corruption. He's the president. Allow me to land. He's the president. Because moom am na right, moom moo war a try anti commission, the corruption lifin bi, bill bi. Ba léegi right now, is that Gambia la am nañ lu amul loolu? Président Barrow moo war ne musuloo dégg si waxi président Barrow muy wax, si wax sax di wax affaire corruption, ne damaa fight corruption, moo ko dina fight corruption.
No, wax na ko.
Fan la ko waxee?
Wax na ko si first time.
Ana anti corruption bill bi? Still now la Gambia am nañ loolu? We don't have it. Pare loolu war na nekkoon ma woon bu nga xam ne war naa dugg right now fu mu nekk nii. Ñu fight corruption.
Moo gënoon a important.
Yeah, moo gën a important. Because corruption dañ ko war a fight. Because tey lu mu wax dëgg la, because tey soo demee lopitaan, tey ministre si nekk fii yëpp, permanent secretary yi, seen doom yi suñu feebaree fan la ñu yóbbu gars yi? Europe la ñu nekk. Overseas, even education bi sax, tey soo xoolee ministre bi, seen ministre si yëpp seen doom yi ban school la gaa nekk? Nekkul government schools. So naka la gaa di xamee condition schools yi? Even lopitaan suñu feebaree seen jabar duñ dem si lopitaan yi Gambia. So loolu lu ko waral mooy discipline.
Goes to RVTH.
Because tey problème bi lu am gën a am solo mooy président Barrow, all this blame moom ngay blame, is the head of state. Because tey Yaya Jammeh tey lu xewoon tey yëpp moom lañ ko blame. Because Gambia moom lañ elect lu ñu gis ne tey discipline am na si liggéey bi. Civil servant si tey corruption war na ko mën a xee. Tey RVD su fi jógee tey kan lañ war a wax? Nguuri président Adama Barrow la ñu wax ne moo employé civil servant si, moo ko si ondaam la nekk. So moom moo war a make sure ne this corruption si mu xee ko. But su ñu ko defee ne Gambian si ñoo bëgg suñu boppa, man du ma nangu loolu. Président Barrow moo war a taxaw tànki leader, tànki njiit pour gis ne xee na corruption.
It's very easy to
So understand nga? Secondly, no, it's not easy. It's the president, because you are here every time you point finger Yaya Jammeh, because he was the president. Because all this corruption moom moo nekkoon président bi. So da ngaa gis ne right now tey amul benn Gambien war a taxaw ne président Barrow jërëjëf si liggéey bu rafet.
Benn Gambien.
Benn waru ko def, because tey dafa wër Gambie ne liggéey laa bëgg, jox leen ma liggéey. Daf ma war a liggéeyal, ñu jox ko liggéey. Tey ñu jox ko liggéey.
How do you
Wala ñu jox ko liggéey. Ñu jox ko liggéey.
Bad things?
Wala ñu jox ko liggéey.
But you cannot
Liggéey lañ ko jox. Liggéey lañ ko jox. Amul kenn, because tey moo war a gërëm Gambien si. Because tey xoolal tey su lu nekk, everything is free. Mu ngi am salary, mu ngi am everything, everything is free. Jabaram, doomam, everything is free. Bu nga xam ne Gambien si ko defoon loolu balaa 2016 la amoon na loolu. Amul ko woon. So foog naa moom moo war a deliver to the Gambian people.
No, no, you can respond.
If you can respond, su waxee ma daa respond. But that's simple. If you respond, understand nga? Because man, gars yi seen wax yëpp, damaa jël seen points yi, from there ma respond, ma lu ma bëgg a ñu understand mooy Gambia nu mu demee, corruption bi is too high.
Too high?
Waaw.
Well, let me, I mean,
too high.
Look, wait.
Because it's too high. Because tey, soo xoolee ñoom bu ñu tëddee si boppi réew ma léegi, number of travel bu gaa yi travel.
At bi wala?
Bu gaa yi take over bu nekk léegi la, right now we are almost seen 3 years, ñu ngi seen almost seen 3 years bi léegi mu jeex. Lu gaa yi travel is too much. Lu gaa yi spend travel expenditure is too much in this government.
I mean,
And la mooy outcome bi?
Outcome.
Lu si Gambie am?
MC Cham.
Lu si Gambie, lu si Gambie am? Te xam nga luy problème bi? Xam nga here, we are not here to promote or promote the president. We are here to am ñu wax reality on the ground. What's happening to the ground? Right now, the way the government is going, there is no directions. Because there is no direction of the government.
That's the farthest thing from the truth.
There is no direction.
There is no direction.
Because people amul dara nga xam ne mën na la ko woon. Because government bi tey dañu wax li tey, ëllëg ñu wax lii. Kenn xamul si lu nekk.
Waaw, MC, may ma, because point yu am solo ak yu bëri nga raise.
So loolu laa bëgg, non, dama bëggoon mu understand mooy, xam nga, dama bëggoon mu understand the reality on the ground and lekk Canada is quite different. What government are facing here right now, ñun xam nañ ko.
Well,
understand?
Look, I mean,
because in terms of transparency, in terms of corruption, this government, they are very corrupt in terms of,
Look, I mean, I would disagree with the fact, or I would vehemently, you know, refute the fact that, you know, the problem of corruption is President Adama Barrow. Now, yeah, he is the head of state. He's the head of state, yes. I mean, can we
Let him just continue. Go on, please.
I'm equally, I have a very strong voice, and when it comes to push and pull.
No, no, we're not going to do that here.
I am very good at that. But as he said, my very good friend and brother, we would try to give each other the opportunity for the viewers to make sense of what each of us is
saying. What's been talked about, yeah.
Now, there is what we call collective responsibility. And this applies across the board, in a compound, in a community, in a village, in a city, in a region, in a country, and in fact, in a continent. There is what we call collective responsibility. Now, President Adama Barrow is one individual occupying a small office in State House. He has employees, he has appointed people to be in charge of institutions. And in turn, those people are also in charge of people under them. Now, I am Ahmad Jite. I have a brother who works at NAWEC, for instance. And this individual is at a managerial level, paid $35,000. He has five brothers or four that are not working. If they are, they are earning very little. He has two wives. He has, you know, perhaps five children. But this individual, from that salary, you see your brother or sister or uncle bought two houses at Brusubi. He built first class, either one story or a fantastic self-container. He is driving a Pajero that was not given to him by the office. Driving a Pajero or a very expensive car, which perhaps will consume at least 20,000 or so for fuel. And this individual is paid 30,000. The individual sends his or her children to private schools. You as a brother never sit down to ask, "Where is my brother getting all this money from?" Because what I know is, ɲiŋ miŋ fele teŋ, dookuu dulaa kiliŋ ne be a bulu. A ka kodoo soto dulaa kiliŋ ne to, aduŋ a la salary mu dalasi 30,000 le ti. Bari ate ka fuel dammaa, a la isansoo dammaa mu dalasi 20,000 ne ti karoo kono. A ka a diŋo la karambuŋo joo dalasi 15,000. Diŋ saba walla diŋ naani per term. Bari niŋ i taata Marina International, i ka miŋ joo jee, a ka dalasi 80,000 le de every term. Bari a ka wuli fanaŋ a diŋolu ka taa holidays la dulaalu to. Ite maŋ wo ɲininkaa, ɲiŋ ka ɲiŋ kodoo soto muntoo le? Tooɲaa, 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 i ye a loŋ ko, wallahi, ɲiŋ ka ɲiŋ kodoo miŋ a ka a samba naŋ, ɲiŋ ka ɲiŋ buŋolu loo miŋ na, ɲiŋ ka ɲiŋ motoo borondi miŋ na, ɲiŋ ka taa holidays la miŋ na, a la salary maŋ sii. Woto a be suuɲaaroo le la. Bari i buka a ɲininkaa. M bee la, n ka m buloo point muntoo le, Adama Barrow's government is corrupt. Ministers are corrupt. Directors are corrupt. But corruption is our problem as a country. Nte, I'm not blaming Adama Barrow's government for corruption. Yeah, but corruption is the problem of our country, and I will give you an example. I have seen somebody miŋ ye a loŋ ko, m batu, m batu, m batu.
No, no, no,
hani, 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 hani. A ka motoolu samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka motoolu samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. M batu doroŋ. M batu, m batu, hani m batu ŋa ɲiŋ baŋ foloo.
Mr. Daffé, Mr. Daffé, just give me the chance to, Mr. Jite. Mr. Jite, my apologies. Mr. Jite, who is to blame for that corruption?
Gambians.
Gambians.
Yes.
So what you're saying, the government is not corrupt.
Government.
Is the government corrupt?
Well, I mean, now we have to...
Your mic, please use the mic.
You know, from the intellectual point of view, when you say government, you're talking about a very complex institution.
Individuals.
You know, if you work at NAWEC as a cleaner, or you work at Ministry of Defense as a gate man, you are a government.
Under the president.
Yes, under the president.
So that is...
But saayiŋ n ka miŋ fo, what I'm trying to say.
Please answer my question before you continue.
Okay.
Is the government corrupt?
Well, in that context, yes. But this is...
So you're saying President Barrow's government is corrupt, if I understand you correctly?
No, I mean, you know, the problem of corruption, do not push me to where I don't want to go.
I just need to confirm for the benefit of our audience.
Let's make this a collective responsibility. Ite, nte, everybody. In fact, MC Cham, I mean, you are part and parcel of it.
okay, wait, wait, wait,
I have never seen MC Cham. MC Cham said there is corruption.
Well, you said there is corruption.
Well, I mean, 1 minute. MC Cham said here that the corruption is very high. And now, let me finish now.
Well, we don't have much time.
I mean,
People are requesting, like people from the diaspora.
Yes.
They're really requesting. So we have a caller right now on the line who we would give the chance to talk.
After I answer this question.
We'll continue. Hello, caller.
Now you have to give us the
Hello, bro.
Yes, jërëjëf.
How are you guys doing?
We're very well, thank you. What's your name?
Yes, I am called Gambia.
You're called Gambia. Wonderful. Where are you calling from?
I'm calling from Switzerland.
Switzerland. Welcome to the program, sir.
Yes, I want to contribute. Dama bëggoon a contribute seen programme bi. It's like, muy interesting, you know.
Jërëjëf. Bismillah.
Waaw.
Yaa, mën ngaa contribute. Ñu laa dégg bu baax.
Waaw, lu ma doon explain, lu ma bëggoon a, la point bu ma bëggoon a lii mooy, xam nga, comme MC Cham mu ngi wax lu sound, waaye tam luy wax ji mooy lu
Oh, dafa mel ni line bi baaxut. You were saying, you almost answered in the affirmative because MC Cham said the government is corrupt. I asked you a very direct question, which I requested for you to answer either yes or no, which you said yes.
So there has been corruption in this country for the longest time.
We're not talking about that.
No, we will talk about it.
I asked you a very explicit question.
I mean, let me finish.
A very explicit question.
Let me finish. Let me finish.
Is the government corrupt?
Now, look, do not, you see, what is not fair is to try to get from me what you want and not what is expected.
I just want an answer.
Now I'm answering. Can I answer now?
You need to hear my question first.
Well, you said, is the government corrupt?
Is the government corrupt?
Thank you for the question. Now, my answer. Corruption has been in this country.
So you, you said yes prior.
I mean, What's your problem? I mean, just let me answer, bro.
Okay, okay.
When you ask, allow me to answer.
Let's just take a caller.
No, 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 let me answer, bro. What is your problem?
No problem. I just need to confirm.
So Barrow inherited corruption in this country.
Let's go with
There is an attempt and a serious efforts being made to stem out corruption, but it is an endemic problem in this country. And it doesn't just go out a single day. So there is corruption. Would you blame Barrow? No, because he has, it's like when you found, I mean, a compound, you know, full of bed bugs and cockroaches for the past 20 years.
Which is under your responsibility.
You came and found them there. You don't just kill all of them in a day. Sometimes it takes a week or two or even 1 year.
Well, He's been the president of almost three, for almost 3 years.
so you found it. Barrow is... Social security is one success story under the president. Okay, there was a lot of problems.
Wait, let's just take the caller.
And today it's getting Much better.
Hello, caller. Hello?
Hello?
How are you, sir?
Yeah, not too bad. Is that Mr. Ceesay?
Yes, sir. What's your name?
I'm Solomon Sarr.
Suleiman Sarr, where are you calling from?
I'm calling from Edinburgh.
Wonderful. Welcome to the program, Mr. Sarr.
Thank you. I've got few questions for Mr. Gitteh.
You have a question for me?
Mr. Gitteh, yes.
Because, okay, I'm a little bit disappointed that he was trying to explain the extent of corruption at home.
Okay.
Because to me, it is the government responsibility. I personally do not know how much my brother earns at work. So I cannot say if my brother's cars or my brother's houses are genuinely purchased or not. But the government, that's why you got the audit department, you got the police, they have to investigate any government employee who is living beyond their, I don't know how they call it. Any government employee koo xam ne mu ngi live beyond their means should be investigated. And we all know corruption is everywhere. We all know it. The government at all is not transparent. Barrow's government is not transparent at all.
What is the question in it, though? He said he has a
question. Well, I want Mr. Gitteh to explain to the Gambians,
Yeah, yes, just go on, please.
Is Barrow's government transparent? If so, are they telling us where they are getting their money from, the money they are buying motorcycles, the money they are sponsoring the Barrow Youth Movement? Because as a head of state, we should know where, whichever trip the president makes, who the donors are.
Oh, okay. Mr. Sarr, I think you've put your question across. We are very appreciative. Thank you. Did you hear the question?
So, Barrow Youth Movement is Yeah.
No, no, there are two questions. The first, he's saying, asking you a question.
Yes.
Is the Barrow government not corrupt?
Well, if I mean, no, I think he said, is Barrow's government transparent?
Yeah.
Now, it will be important to understand his definition of transparency, which perhaps I'm sure he's But, you know, looking at, let's just, I mean, I'm sure they're signaling.
Let's go with your definition.
He talked about where is Barrow Youth Movement getting money from. And, you know, these are the money, or these are the monies they're using to buy motorcycles. Barrow Youth Movement is a non-governmental organization founded by Gambians, not by President Adama Barrow. Under the law, it is a private entity. A private entity like perhaps MC Cham's borehole project, his party's borehole project, which is a political party, GDC. We never know where they're getting money from, and it's a political party. But Barrow Youth Movement is a non-governmental organization. It is not my business to ask about where they're getting money from. And the second thing is, I have never, no, I mean, it's not my business even, because it's not a government institution. And I have never seen anywhere that it says President Adama Barrow sponsors that organization. If he has any evidence of it, let him bring it out. And now, you know, I mean, you know, there are organizations here, Riders for Health, you have other organizations that are not only distributing motorcycles, they distribute vehicles. Why don't you go and ask those people where they're getting money from?
Okay.
You know, Barrow Youth Movement is like any other organization. But again, you know, his, you know, discussion, his commentary on corruption, that We, no, I told you he has to define what transparency is to me here.
Transparency. Like,
and that is where I want to come in. I mean, this is my question, please. Can I deal with it? So, auditing department, again, we have a problem with procurement, and it all comes
What do you mean we have a problem?
A country. We,
the country or the government?
We as a people.
No, no,
you know, look, I mean, well, okay, call it anyway.
Well, The people from the
call it anything. And one thing you should understand, one thing you should understand is government is not just Barrow. And you know this, in this country, we have a lot of
In 2 minutes time, I'll give you the chance to answer, to continue your response. We have a caller. Hello?
Yow, bugguloo ma dara.
Làkkal Olof.
Hello? Hello?
Hello?
Hello, ziar nañ la, tur bi?
Lamin.
Fooy koolee?
Gambia, Brusubi.
Gambia, Brusubi, wonderful. Dalal nañ la si programme bi.
Thank you very much. I just wanna make one point.
Yeah.
Let Gitteh know that we should call a spade a spade. Barrow government is not transparent. There are a lot of factors, not even talking about the Barrow Youth Movement also, but there are big, big projects in the country whereby the relevant authorities are not aware, like in the case of Banjul Road construction. The mayor of Banjul have made it clear that she is not aware. She don't even see the contract document. The National Road Authority don't even see the contract document. And one of the key features of good governance is transparency. Give information, clear information, enough information, and it is lacking. Let Gitteh understand that, let's call a spade a spade, the transparency is lacking.
And then Gambian people have the right to know whatsoever is going on in their country.
Thank you very much.
This is my contribution.
Lamin. Thank you very much. We are very appreciative.
Alaaji, foog naa dama bëgg a wax tuuti rek. Waaw, dama bëgg a, xam nga, dafa am lu ma bëgg a sànni tuuti rek. Dafa am lu ma bëgg a sànni tuuti. Xam nga, right now Gambia dafa ne léegi kenn nelawut. Because ñuy call yëpp xam nañ lu xew si réew mi.
So dafa ne.
Moo tax ma ne, xam nga dafa ne. Because naxaate amatul léegi. Kenn nax kenn, kenn sa morom. Because tey, non, lu ma wax mooy kenn sa morom. Kenn sa morom. Amul, dama ne dafa ne.
Da nga acknowledge
kenn sa morom, kenn sa morom. Non, amul tax kenn sa morom. Because lu tax ma ne, amul tax ma dafa ne. Da ngaa déglu, man lu tax ma dafa ne mooy kenn du mën nax sa morom. Because tey ñoom ñaar lu ñu wax fi yëpp, ni ngay wër yëpp, di wër wër yëpp, Gambians yaa ngi xam lu xew. Because tey pour ñu wax di government dafa am problème, ñu ngi ko ragal a wax. Because tey pour Gide Amat pour wax ne government bi dafa transparent, government Adama Barrow dafa transparent, mu ngi wax Gambians yi. And it's the government, because it's the president. Tey moo tax Gambians yaa ngi call, because tey transparent amul si government bi. Because project Banjul bi, boobu mooy problème xam ne sax, even National Assembly members. Because even sax, even secondly, wala secondly, even naka moto, seen meeting bi. No, allow me to land, allow me to land, allow me to land. Even, xoolal, even gars yi seen Barrow movement bi, lu ma explain mooy Barrow movement bi waa ji wax noonu sax, seen projet bi ngay am, seen rider yi, everything. Because GDC is a political party. Ñun we IEC, soo register political party dafa am, da nga am rules and regulation of the IEC. Mooy sa finance accounts yi dañ ko war a xam IEC. Or everything nga xam ne Political parties.
political party.
Di Barrow Youth Movement bu kii waa ji call nu wax noonu, almost 200 and something rider nga xam ne ñu ngi ko donate Barrow Youth Movement.
Waaw, ñooñu nekkuñ political party.
Wala kan, waaye right now di work to Barrow, waaye dafa turi Barrow. Na gars yi di another tur, waaye dafa Barrow Youth Movement. Because di moo ñu ne président, di moo ñu ne président, di moo ñu ne président rek. Loolu di moo ñu ne Barrow nekk na fi almost how many years, mosoo dégg ñu ne Barrow Youth Movement.
Mama Kandeh amul fans club.
That's my business.
Mama Kandeh amul Yow yaa ngi am fans club?
ban fans club? Mama Kandeh ban fans club? Man ama fans club. Man ban fans club la amee?
Wait, wait.
Man, I never have fans club. Man ama fans club. Man ama fans club. Wala ma explain mooy président bi.
People name their kids after you when you become
No, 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 man loolu, lu ma explain loolu tooma, lu ma explain mooy, non, fu ma waxee mooy, right now, waaye dama allow, Alaaji, fu ma waxee, na ma ngay allow ne transparency bi si government bi.
Would you guys
Right now, nga xool projet Banjul bi, projet Banjul bi, even sax keroog seen meeting bi keroog seen meeting bi keroog.
Caller bi, su paree ñu continuer. We'll come back. Hello, caller. No, I'll come back.
Lack of transparency is about Banjul.
Hello.
It's not about Banjul project. It's about the
No, no, no. You people need to wait, please.
Sorry.
Hello, caller.
Hello, bro. Yes.
How are you?
I'm fine. Alhamdulillah.
Very good. Your name, please, and where you calling from?
My name is Abdullah Cissé.
Wonderful. Where you calling from?
Maa ngi call Pipeline.
Pipeline. Dalal nañ la.
Ok, man li ma bëgg a wax mooy, digga digga, comme lu kii di wax, caller boobu wax ne Barrow government bi amul transparency. Digga digga ñun ñëpp a ngi fi, waaye Barrow government am bi amul transparency at all, because fii luñ fee mën a joxe boy, duñ dee nangoo woon xam, bugga nit ñi xam ne boy lan mooy daw. Joxe nañ fi 57 vehicles yi national.
Dafa mel ni, hello? Ok. Ñu balaa ñoo dem, ñu jël keneen. Hello?
Programme bi.
Hello?
Adamba.
You people are too famous.
Hello, caller?
That's why calls are coming.
He's my boy.
Oh, it seems like people really want to call. They can't even give the phone the chance to. Hello?
Actually, now let's off this one. Let's Dampha come now.
Okay, let's continue. So far, the people that have called all are going with the same sentiment that the current government is not transparent. I would give Mr. Dampha the chance to respond to those.
Jërëjëf. Kontaan naa si wax yooyu. Xam nga, man de, dama believe ne any government dafa am shortcomings, dafa am improvements. Léegi man lu ma laaj mooy, loolu moo tax man, we have to be sincere enough. Barrow su lu mu def correct ba ñun ñëpp kontaan, we have to just be bold enough taxaw ne kii c'est credit to Barrow, Yàlla ak moom la, ñun ñëpp tàcc. Fekkee fii gis nañ ne fii daal dafa am gàllankoor, dafa am problème fii, ñun ñëpp bokk ne yes, fii we have to improve on here.
So la mooy gàllankoor?
Understand nga?
La mooy gàllankoor?
Loolu mooy problème bi. Su nit ñi waxee ne freedom of expression bi Gambian si ñoo ko indi.
Ok.
Léegi corruption bi lu tax Gambian si fay wuñ ko?
Non, non, lu tax Gambian si fight ko jëlee ko, ñu ngi bugg a turn back to Barrow again.
Kon government bi dafa corrupt. Kon government bi dafa corrupt.
Léegi kon, non, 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 Xaaral ma, non, xaaral ma, maa ngi laa jox lii.
wait, wait.
It's simple ko. Non, non, simple. Xaaral ma, maa ngi ñëw.
Mr. Dampha.
Maa ngi ñëw, Ablaye. You are the moderator.
Yes.
I'm saying a point that you even know that is very clear.
Well, I'm not sure. I'm not sure.
Suñu waxee blame Barrow ne government am there's no transparency because dañ am seen points boo xam ne dañ weer si loolu. Me, I'll come to reboot those points.
Based on what?
Because Banjul project, du ñu waxee nii, ministre bi wax na. Mayor bi, Ministre bi wax na because Mayor Banjul bi dafa dem confront ministre.
mu ne lan? Ministre bi mu ne lan? mu ne lan? Waaw.
Fekkee mu ngi familiarisation tour bi. Ñoom yëpp wax na, ministre bi wax na, mayor bi wax na.
Ministre bi lan la wax?
Mu ne, ministre bi lu mu wax mooy project bi mu dooreen bi, they involve the KMC, the BCC.